Yi nga xam moom lañ teg.
Khalifa, gannaaw bi mu la nuyuwaatee, nuyu Hadj Mansour, nuyu Mami, nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan édito bi, li mu tàmbalee rek foofu laa sax war a tàmbalee, te mooy jërëjëf président, merci président, jaajëf président. Parce que Khalifa, Hadj Mansour dafa def taxaw seetlu yu bari ci biir édito bi, ndax gis nga régime bi fi jógee, liñ fi def ci ñaawteef, caxat caxat ci wàllu suuf, ñàkk yërmande, ba pare wëlbatiku yëkkati ay nit, toj leen ay néew gi doole, xamoon nu ñu jaar, fu ñu daanee seen doole, nu ñu lijjantee ba am seen puqus, jënd seen pàkk, ut fu ñu wéer seen wet, suturlu fa ak seenu njaboot. Xoolal bi ñu leen fay déjjati ni mu mettee ak ni nga xamante ni daanaka noonu la doonee lu ñaaw ci jëfin. Wëlbatikuwaat, kan moo xamoon ni tey dina mbir yi dina leer ba ñoo xam ne mbir yi dañ koo paccoo, nii lañ ko séddoo, ku ci am ak ku ci amul, wala ña fa dëkkoon dañ ko yelloowul woon. Te it mu doon loo xamante ni noonu mu amee ci secteur boobu noonu di Mbourkat, noonu la amee ci beneen secteur, beneen secteur boo xam ni benn borom doole mooy ñëw taxaw ak benn papier bu ñu ko signeel, fexe ba yëkkati ñi fa teg, ñëw indi fa ay forces de l'ordre, ñu positionné fa, ku contesté daanaka gars yi mën a malmené la, soo xawee exagéré ñu yóbbu la ndungu sin wala ñu noppi loola. Loolu nag dafa demoon ba jéggi dayoo, te catastrophe bi mu doon yóbbu, dama naan complice bi nga xam ne moo ci gën a doon complice, man du ma ci génne président Macky Sall la, parce que bi mu nee li ëpp ci ay kalaame ci sama kaw taabal mbirum suuf la, nii président Diomaye def soldalam dem fa mastawu leen, dama naan am na ci responsabilité boo xam ne bu soloon dàll dem baal ma wala masta fajul ab góom, waaye sedd na xolu ki nga xamante ni mooy yëg ab mettit. Danañ xam ne kat ñoom ci mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Pour tënk rek Khalifa, ci li édito bi lépp li président Diomaye def dafa am solo. Xam li tax mu am solo, Xaaj Mansour, dinaa ko ci posé wàlle question mu bu ñëwee moom mu tontu wàlle, te mooy as-saakitu alal xaqi, lan lañ ci wax? Ki gis dëgg ba pare ni ci pat noppi ci lan la? Ndax li président Diomaye def daanaka xam na ni li du dëgg, injustice la, mu sol dàllam dem ca. Lu tax président bi mu fi wut defu ko woon?
Yéeme na, macha Allah, am na solo. Ñu daal di dalal ki nga xam ne moo di El Hadj Mansour. El Hadj Mansour, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay nuyu Aminata, maa ngi nuyu Khalifa ak Baye Moussa, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp.
Ba jàmm nga fanaane?
Jàmm nañu fanaane, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yal nañ ko yendoo.
Amiin.